Jëlaale Bombosi waay, Bombosi Bombosi Sadio Mané.
Kii mooy Ibrahima Mayo, kum jaayal mayo lu mu la jaay baaxul. Ñu ngi koy waayal bu baax, di ñaanal équipe bi nag, Yàlla nañu indil coupe bi rek.
Yéen nëgë ni si année yi passé.
Waaw.
Est-ce que ak ren maillot yi, est-ce que ñu ngi dox?
Non, mu ngi dox, mu ngi dox, mais des fois dafa xaw a jafe nag benn côté, yombul quoi. Comme nu amoon bu njëkk ak ren dafa xaw a am différence lu bari bari, parce que maillot day yàgg ci àll bi.
Lan la wute?
Parce que buñ ko saree ci pour mu yegg Sénégal mooy problème bi. Il faut mu def 2 mois wala 3 mois ci àll bi, loolu mooy plaignant bi ren quoi. Mais pour l'instant daal maillot moom yombul quoi. Waaw.
Ku am ñaata di nga am maillot?
Maillot pour l'instant ñu ngi ci 6000, 7000, ah, 6000, 7000.
Mais dafa am ñu ma ne maillot yi pratiquement dañuy gis ne doxatul trop, ren doxagul.
Non, parce que il faut ñu xaar Sénégalais ñoom résultat lañ xam quoi. Il faut ñu xaar ba équipe bi gagné suba, premier match, deuxième match, la ñuy doog a engagé maillot yi. Bokkuñu comme Côte d'Ivoire wala Mali ni ñuy engagé di jënd maillot. Ñoom avant dara di am, ñoom si la ñuy wane seen bopp. Mais Sénégalais preuve la xam. Il faut ñu xaar ba équipe bi mën a dugal premier match, deuxième match mu gagné, ñu mën a engagé pour jënd maillot yi.
Salaamaaleykum, tur bi naka la?
Tur bi Mbaye Diagne.
Waaw, dañ ñëw fekk la nga sol maillot Gambie. Gambien nga?
Waaw, man Gambien laa, waaw. Mais sa match bi moom, xam ngeen rek, Sénégal ak Gambie moom kenn mënu la ñaa xaajale, ndax saay benn dëkk la, kenn mënu ko defaay tout tamit. Mais affaire yi moom nañ ko def ci sérieux rek, waaw, ñaari dëkk yi yëpp benn la.
Ndax ñoom dañuy xaar, ñoom résultat lañ xam quoi. Te fi ne instant bu ñu gagné rek, il faut ñu am may day yéeg, mooy waral ñuy jaay ay 8000, 10 000, loolu la quoi. Mais du si ñun quoi. Suba bu fekkee may ñu koy indi, may day seer si ñoom, parce que dañ koy fayal par avion lañ koy indee, par frais lañ koy indee. Léegi lu doon jar 6000 nag, fi mu toll nii bu ñu gagné suñu premier match, deuxième match, mooy waral muy jar ay 9000, 10 000.
Looy wax Sénégalais yi?
Sénégalais yi ñu gën a jàpp rek, gën a góorgóorlu te xam ne ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, fii moom lépp a ngi fii. Sidi Ismaïla, Sëñ Tuubaa, ñoom fi lañ nekkoon, ñoom ñoo fi def lépp. Yàlla mën nañoo suturaal ci lépp. Coupe bi mën nañ ko indaal ci kàttanu Yàlla.
Maillot Gambie am nga ko?
Maillot Gambie am naa ko, mais démb laa ko jeexal ah.
Waaw, dañ ma ne maillot Sénégal moo dàq maillot Gambie, looy wax ci loolu?
Lan loolu? Ah, yéen xam ngeen maillot Gambie moo dàq maillot Sénégal. Yéen xoolee maillot bu baax rek. Waaw, maillot Gambie moom moo dàq de, waaw.
Sénégal ban moo ci gën a nekk en tendance?
Non, en tendance, mais vert bi bii bu supporter bi nekk na en tendance ah, ak bu blanc bi aussi tamit. Même bii nii bi nga xam ne moom lañ jëlee woon champion d'Afrique, bii moom lañ jëlee woon champion d'Afrique quoi. Bii moom macha Allah nekk na en tendance quoi. Rek mooy boobu noonu quoi, moo nekkaat nii quoi, blanc bi. Bii nekk na en tendance quoi. Bii nekk na aussi en tendance, bii moom la moo gën a dox macha Allah, parce que moom lañ jëlee woon champion d'Afrique quoi, rétro quoi. Bii nii macha Allah, bii moom ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax, ñu ngi ciy sant Yàlla daal bu baax a baax a baax a baax.
Ku am ñaata am maillot?
Ah, fii moom xam nga rek, fii kër gi la quoi, fii Buur Moyen international la moom. Day wante rek 2000 rek, boo amee 2000 francs da ngay ñëw am moyen quoi. Fii moom dara métti fi kër gi, fii dara dara moyen Gambie si am na fii, lépp fi am, même Mali. Fii mooy Mali, xam nga Sénégal dafa nekk pays bi nga xam ne c'est un pays lay la quoi. Sénégal même Mali ah yëpp mooy dëkk yëpp am naa leen, Mali, Gambie, Guinée, y a tout ici hein, lépp, tous les moyens sont disponibles ici.
Tur bi naka la?
Diop Mamadou.
Dañ la fekk ngay jënd si maillot, la moo tax?
Maillot yi de, balaa kii kan bi di ñëw sax, dama si am sutur trop. Maa ngi santal bu baax lii.
Nga taamu ko?
Voilà, man gis nga rétro bi, Coupe d'Afrique bi bu passé bi, bii moom lañ gën a soxla sax, mooy 7000, 8000 du taxaw. Kii jaay na ma 76 maillot, jeexal naa ko. Et puis man fan laa di fan laa wuute ak gars yi, man du ma xeeb bénéfice. Man jënd fii 50, 200 dama ko jël. Mais gars yi li ñu jëndi junni bëgg 2000, da nga lor sa bopp. Man maa ngi sant bu baax parce que liggéey suñu waay laay liggéey man.
Client yi nag pour mën a supporter Sénégal pour mu mën a gagner kii di Gambie, mën a dàbbaliwaat li nga xam ne mooy coupe bi, ndax lim ñu ñamal dafa neex. Te looloo tax daanaka ñëpp koo ci gis rek drapeau Sénégal mooy itam tey jii. Te dafa nekk loo xam ne dafa neex ci xol, ndax amuñu lu dul Sénégal, te Sénégal moo ñu gënal lépp. Moo tax fu ñu mën di nekk dañuy jël suñu xaalis ñeme ko cee def ndax Sénégal. Lu ñu am nag dañuy jël, waaye suñu sañoon nag dañuy jëlaat coupe bi jébbal ko waa Sénégal, ndax Sénégal moo ñu ñor. Te vraiment gis nañ Sénégalais yi bëgg nañ seen réew, bëgg nañ seen équipe, bëgg nañ seen population.
Kon fu ñu mën di nekk, lu ñu jënd rek, ñoom dañuy ñëw profitoo ci am ci li ñuy yoraale, comme wane ne sénégalais lañ. Ndax loolu, bëgg sa réew gënul loolu. Nit ki foo mën di nekk rek, da ngay góorgóorlu ndax sa réew, di ci ñefe ndax sa réew. Loo ci mën a profitoo pour am ci, da nga koy delluwaat ci réew mi rek. Xam ne Yëf yi moom, ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaye taxagul mu demee noonu, ndax nit ñi dañuy xaar match bi nu muy demee.
Yëf yi, est-ce que ñu ngi dox?
Waaye bu match bi, bu ñu dooree Gambie, après affaire yi day gën a neex.